Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales dans tous les domaines, secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp, Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Ko ak it influence bi nga xam ne technologie de l'information et de la communication dugg na ci te bokk ci élément média yi, ak fi nga xam ne fa la yóbbu nit ñi ak fi mu yóbbu àdduna fii ñu toll, ak it taxawaay bi nga xam ne nag moom la ci importance de la recherche, maanaam ak gëstu, njariñ li nga xam ne moom lay am su boobaa, ak taxawaay bi mu war a am ak ni mu war a contextualiser mbir mi. Naka noonu tamit barrière yi nga xam ne moom mooy am léeg-léeg te nga xam ne mooy sunu jafe-jafe, te dañoo dem ba loolu nga doon tudd mooy les TIC yooyu mujj nekk loo xam ne dépendance la lañ ciy am, maanaam day doon loo xam ne day mel ni nit ki léegi dafa bokk ci dundam ba mënatu koo bàyyi. Yooyu yëpp ci jafe-jafe yi nga xam ne tudd nga ko, njariñ yi nga xam ne tudd nga ko ci tamit, ni nga xam ne noonu la mën a àggee fu ne ak ni mën a yaatalee lu baax. Donc kon njariñ leeg ñàkk njariñ gi mi ngi dépendre toujours rek ci ni nga koy jëfandikoo ak rôle bi nga xam ne it moom la laboratoire de recherche yi war a jouer ci bu jamono ji tollee foofu, ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a dëppaleeg jamono, ak responsabilité bi nga xam ne moom la média yi nga xam ne nag dañoo exister fii ci dëkk bi, nga xam ne ñoom bokkuñoo ak ñi nekk ci yeneen dëkk yi wala yi nekk ci yeneen région yi. Ñoom da fi ñu nekk dafa am charte, dafa am doxalin, te lépp lu ñuy def rek dañ koo war a dëppaleeg li nga xam ne moo taxoon borom dëkk bi sanc dëkk bi. Nga mujjee ko leeral aperçu bi nga xam ne léeg-léeg ñu bari ci la ñuy laytoo ngir mën a daganal yi nga xam ne suñu borom daf koo xaraamal te man koo jaarale ci wàllu média, lu mel ne démocratie bi ñuy wax wala wàllu laïcité. Aperçu bi nga xam ne nag moom la ñu war a am ci laïcité selon xëy na kenn ku ci nekk wala réew mu nekk ak na nga xam ne noonu lay doxalee ay mbiram. Kon dañu daal di gaaw rapidement jox sëñ Mamor mu def taaliqam ci loolu Pape Djibril Fall doon wax. Kon sëriñ Mamor, fadal mashkur.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di sant bu baax waa Rafah TV gi nga xam ne ñoo woote tey jii ba ñu teew ci jotaay bu am solo bi, di nuyu suñu kilifa yu baax yi nekk suñu ginnaaw, di leen ziare, di sant bu baax sëriñ Pape Djibril ci waxtaan wu am solo wi mu def, nga xam ne mat na sëkk, amul dara luñ ciy mottali, lépp mat na, lépp leer na. Xam naa sax day rek ne teraanga kenn du ko delloo, waaye kàddu gi moom mënoon naa ko bañ a jël man. Xëy na ci ñetti tomb rek laay taxaw ci li mu wax. Bi ci njëkk mooy kuy yëngu ci média ci biir dëkk bi yu mu war a bàyyi xel. Ñaareel bi, nit kuy jëfandikoo média yoo xam ne war na ko bàyyi xel. Ñetteel bi di tomb boo xam ne taxaw na ci te muy lu am solo lool, muy médias sociaux yi. Ki nga xam ne mooy yëngu ci média, bu ñu sukkandikoo ci li mu jàngee ci wax wi, bu ñu sukkandikoo ci li mu wax ci waxtaan wi, mooy doole ji nga xam ne média am na ko ci mën a taaral lu taaruwut, mën a suufeel loo xam ne yëkkatiku na, ak jeexit bi mu am ci li ñuy wax opinion publique, muy mbooloo mi gisin wi ñu am. Kon loolu ki ci yëngu war naa xam ne yor na jumtuwaay boo xam ne mën na cee liggéey lu baax am ci Yàlla, waaye bu ca defee safaan, safaan mën na ko cee fekk. Kon li ñuy wax éthique ak déontologie ci biir liggéeyu média ak journalisme ak yooyu, war naa xool gisin bi ci lislaam am. Te loolu lépp ci biir lislaam, éthique ak déontologie mën nañ koo tënk ci benn baat, muy ixlaas. Muy ixlaas, sidq ak amaana ak muy dëggoog wóor ak yépp day dugg ci biir. Kon ki yëngu ci média, rawatina muy ab jullit, rawatina mu nekk ci dëkk bi, war naa bàyyi xel loolu, bàyyi xel li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Loolu Sëriñ Tuubaa firi woon na ko ne mooy nay wax lu baax te noppi ci ab safaan. Mu bàyyi xel it li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jullit dëgg du nekk jullit dëgg lu dul ne jullit ñëpp dañoo mucc ci aw làmmiñam, mucc ci xalimaam. Al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Média génnu ci ñaar yooyu. Kon loolu ki yëngu ci média war naa bàyyi xel loolu. Ki nga xam ne nag mooy jëfandikoo média, muy ñun, bu fekkee ñi yëngu ci média bàyyiwuñu xel, am na lu ñu war a ngànnaayoo loo xam ne lislaam junjoon nañu ko te sëñ Pape tudd ko sànq, mooy ñu am capacité d'écoute ak capacité de filtrer, mooy lu ñëw ñu mën koo segg. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ ko in jaakum faasiq, mook jullit ñi ne leen in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, mooy bu dara ñëwee ñu segg ba xam nu mu demee. Ndax léegi li ñuy wax fait divers ak À la une yeeg buzz yi ni muy tasaaroo bari na ba mën naa dugal nit ci ndëgg sërëx bu teewut. Bi mu mujjee wax nag muy bu am solo di médias sociaux yi ak suñu téléphone portable yi, ci ni mu amee solo bu ko nit jëfandikoo ci mënees na cee gëstu xam-xam, mënees na cee jokk ak mbokk, mënees na cee tasaare ay xibaar, mënees na cee liggéey, mënees na cee def yu ne. Waaye am na ay ngaañ yu baree baree bari yoo xam ne Sëñ Pape tudd na ci yenn, te mooy ni mu mënee këf waxtu nit, ni mu mënee këf waxtu nit. Li ëpp ci luy jël waxtu nit ñi fi mu ne génnu téléphone portable yi ak médias sociaux yi, rawatina réseaux sociaux yi. Maa ngi siyaare sëñ maam Serigne borom réseaux sociaux yi, maa ngi koy seen. Loolu day wane ne war nañoo bàyyi xel ci nuñ koy jëfandikoo. Dolli ci tudd na ci lu am solo mooy booy dem ci kilifa diine wala barabu diine boo xam ne sax da nga fa doon dem xëy na ngir wut fa Yàlla, ñi ëpp ci ñun bu ñu àggee léegi li ñuy gën a yittewoo mooy photo yu ñu fay jël, vidéo yu ñu fay def, moo xam ay selfie la, moo xam ay Snapchat la, wala ay TikTok wala yeneen fa mën a def. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba ci suñ ndaje mii ñu nekk rek joxe na ci misaal ci ne ñi ëpp ci ñun jóge nañ fu sori ñëw ngir waxtaan wi gaa, waaye tey ñi ngi sëgg ci seen téléphone. Li ëpp ci waxtaan wi boo leen ko laajoon duñ ko xam. Boo demoon barabu Cheikhul Khadim loolu moo fa ne, boo demoon barabu Sëñ Fallou moo fa ne, boo demoon barab bu sa xel dem, ñi ëpp ci nit ñi buñ ñëwee fi ñu waroon a teeloo loolu lañ fay nekkee. Nit ñi àgg nañ ci sax bàjjen yi nga xam ne ñooy gàddu liir yi ñuy tudd, dañuy bu ñuy wat liir bi sax dañ koy photo dugal di ko dugal ci internet bi, ci WhatsApp bi. Kenn xamut loolu mu doon. Loolu mbir la moo xam ne ñun ñëpp war nañ ca bàyyi xel. Te buñ àggee ci nag di ko gis ci ñi nga xam ne ñoom xam nañ, jàng nañ, mooy mbir mi foofu la gën a yéesee. Kon loolu moo wax it lu am solo la ci ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel. Àgg nañ ci ne sax ñi ëpp ci ñun fi mu ne boo xoolee mën ngaa tàmbale ci sa bopp, booy tëdd téléphone portable moom ngay mujjee xool, boo yeewoo sa téléphone portable ngay njëkk a xool lu ñu estati wala lu fi xew ci diggante bi. Te foofu am na yu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon yoo xam ne waroon nañ ko def. Kon lii ma doon wax dama doon sof rek ci li Sëñ Pape wax ci waxtaan wi nga xam ne mat na sëkk, dara manqué wu ci. 5 minutes lañ ma waxoon, Sëñ Ablaye def naa 4 30 secondes, li ci des dama ko jàppale waa comité bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf sëñ Mamor. Kon tënk bi am na solo te tënku na lool. Kon dañuy daal di delloo kàddu gi sëriñ Abdoulahi mu eggale moom it ab liggéeyam.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales dans tous les domaines, secteurs d'activité, en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.